Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bi ku mu faxe ba jubbanti njàng mi ak njàngale mi, xandi ci ay coppite ñoŋal ko. Lii mooy bëgg-bëggu njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye. Démb ca conseil des ministres fa la ko xamlee. Réew mi yéene kaay na njiit réew mi kay fa jubbanti, amalaat càmbar ci njàng meeg njàngale mi. Fa wax na bëggatu fee gis abri provisoire, ñu xoolaat programme njàng meeg njàngale mi, naka noonu école privée yi fexe ba intégré daaray alquran yi. Te mooy yéene kaay na ko fa wane projet bi mu am ci njàng meeg njàngale mi. Le Soleil yéene kaay ne école bu bees, doxalin bu bees ci réewum Sénégal, fexe ba andiwaat jikko yi baax yi ak yéene yu rafet yi am ci askan wi, fexe ba làkk réew mi muy xolof ak yi ni mel ñu di ko jàngale ci biir école yi, maanaam élèves yi fañ leen di firil leçon yi ci olof yu leer naññ, fexe tamit di jàngale anglais ci école primaire yi. Programme yeeg njàngale meeg école yëpp ñu dugal leen ci xarale yu yees yi, numérique ak digital, nas ci lu toll 5 at recrutement jàngalekat yi ci matière yëpp. Dakar Presse ne njiit réew mi kay fa bëgg a xamal coppite càmbar mboolem lu xetoog njàng meeg njàngale mi. Enquête yéen a kaay na ko fa bëgg a yeesal njàngale mi. L'Observateur na ko faa leen ci yokkal fa xaaye tëggam sabar ak simbu ak fecc yu bon yi nga xam ne xale jigéen fañ koy fecc ci école yi. Ka jiite njàngale ma ci diwaanu Louga moo dëggal li ni mel ci tere ko fa ña tere seeni député ñu bokk ca comité bi Ousmane Sonko sàkk woon ngir ñu xamal contrôle ak càmbar ña ñu jox wàllu suuf ca pegg géej ga, mooy bureau Assemblée nationale. Amadou Mame Diop fa ñoo bañ ne député duñ bokk ca commission ba, demuñ. Léegi su ko yéen a kaay ne ñii kat kon fa ñoo taxaw fas yéene ñàkkanteeg Ousmane Sonko, bañal ko li mu bëggoon. Guy Marius Sagna, kenn ca député ya, fa mer ba futtu ne lii lépp nag boo gisee mu xam mooy Assemblée nationale bureau bi fa ñoo bëgg a saboter, yàqal liggéey Ousmane Sonko ak Jomaay, moo tax ñu bañ. Dakar Presse yéene kaay ne Ousmane Sonko sax du yàgg dara fay dem ca Assemblée nationale ngir amal déclaration politique générale, ndax su boobaa fañ koy bañal am déet. Li ci kanam raw li gët leer. Laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Pape Demba Bitèye ma jiite woon Senelec, président Diomaye Faye fa ko wàccee, secrétaire général am ba Pape Toby Gaye moo ko remplacé. Info yéen a kaay ne président Diomaye Faye kay ma ngay wéy di kët dagg bopp directeur général ya, maanaam ma ngay dàq rek. Yaw seetal ka jiite woon ASER, kajji nañ ko football dàq ca biti. Ka jiite woon Petrosen moom it fori na new, fañ koo tëbal. Laas yéen a kaay na dagg bopp ya ma ngay continuer de, jeexagut, ndax yaay Fatou Diagne moom itamit fañ koo dàq football kajji ca bopp Promogem ba mu jiite woon, wàccee nañ ko. Source a moo ñu ko xamal. GP yéen a kaay ne Alioune Guèye nag moom la ñu fal moo jiite léegi Petrosen. Naka noonu Abdou Diallo fañ koo football dàq kajji ca biti. Baara Ndiaye fañ koo wàccee. Fatou Ndiaye Bondin ak Amsatou Sow Sidibé ñoom fañ leen a fal-fal gu bees. Point actu yéen a kaay ne Amsatou Sow Sidibé moom it xam na ndomba tànk bu bees. Sambou Biagui tamit moom lañ fal mu jiite Maison de la Presse, wuutu fa Baara Ndiaye. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Madiambal Diagne fa wax ne bor bi ma yoral état bi war koo fay, dëgg-dëgg mënu ma koo fay, te ñun suñuy compte banque même ci jamonoy Macky Sall fañ ko fi daan tëj. Li ma dal nag lu ji njaaga inspecteur impôt domaine yi nga xam ne militant Pastef yi la, ñoom la. Li ma xam nag comme pexe mooy état bi xanaa mu tëj suñu entreprise yi. Yor yor yéen a kaay ne lii daal mooy kàddu Madiambal Diagne jëm ci fay bor bi nga xam ne moom la yoral état bi ci fisc bi. Turbine yéen a kaay ne patron de presse yi bu ñu waxantee dëgg, Macky Sall fale na nax duut leen, ndax fale na oo na leen baal naa leen seen bor bi, ndeke defut ca dara. Ba pare nag mu bàyyi ñu ak Diomaye Faye président bi nga xam ne fi mu toll ni moom fa ñuy xupp 40 milliards. Bor bi ñuy wax nag dees na ko xoolaat. Réunion lañ doon amal daar daar, ñoom kilifa yi jiite këru taskatu xibaar yi CDEPS ña ngay sàkku nag état bi teggi loxom ci yenn seen compte banque yi mu tëj. Teral yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen daal journaliste yooyu di wax, wax leen ak Macky Sall, ndax moom moo leen def naxee mbaay comme lam leen waxoon defut ko kay faw ngeen fay. Patron de presse ya waa CDEPS yi mel ni ku daan ko wax nga dëgg de, lu ñu dar rek lu ji njaaga makkay njaag. Bés bi yéen a kaay ne patron taskatu xibaar yi kay fa ñoo wax ne léegi nekkuñ ay faykatu bor. Waa CDEPS nag nee nañ dàquñ toog ak njiit réew mi président Diomaye Faye ngir ñu xoyofal leen yëf yi. Dakar Presse yéen a kaay fa ñoo xamal ne Juan Branco, avocat Ousmane Sonko tubaab ba, yéen a ngi koy fàttaliku, tey ci alxames ji fay ñëw Dakar ca université bu Ndakaaru, ndax étudiant ya nekk faculté sciences juridiques ak politique ñoo ko xoo ngir mu defal leen conférence. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Adama Faye, goro njiit réew mi Macky Sall, nekk mag wala rakk ci Marème Faye Sall, teg nañ ko loxo de. Takk dere fañ koo jàpp moom Adama Faye ci wàllu njublang tappale terrain suuf. Libération na li dal Doro Gaye rek moo ko dal, ñoo bokk même cas. Yaw seetal Adama Faye fa jaay terrain benn waay te joxut ko benn këyit. Waaja na ko delloo ma sama xaalis 275 millions. Waaji bi mu ko porté plainte ci jamonoy Macky Sall fa ñoo bloqué woon dossier ba. Léegi bi Macky demee nag Jomaay ñëw ci lañ génne dossier ba. Moom sax jotoon naa avance borom terrain ba, la des mu ne ko faa la koy fay ndànk-ndànk, moratoire, te mujj te respecté loolu mu waxoon, moo tax ñu jàpp ko, ma nga garda wi de. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal na Cheikh Bara Ndiaye bay wax rek ca Walfadjri, moom i tamit fay dem wuy ji yoon tey ci alxamis ji, ndax Thérèse Faye mi fi Kon ministre ci jamonoy Macky fa ko porté plainte, yoon na ko kaay leeral la leer lay si ko yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, fa génnee 1 milliard ngir tabax lycée Grand Dakar, ndax càkkute fu njaboot gi la woon ak xeex lépp lu jëm ci wàllu école privée yi. L'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne gerte gi ñuy séddale jiw wi ca commune bu Gagnic, nekk département bu Mbirkilaan, fa xam gerte goo xam ne 50 kilo ya, presque 10 kilo yëpp suuf la. Waa aar sunu moomeel ñoo ko wax. La mu wax moom l'Observateur mooy drogue bu bon pëndëx bi ñuy jàpp léegi Sénégal te mu bëri lool, nee na loolu fa yàq deru Sénégal, te tuuti rek moo des fi mu toll ni suñu réew mi ñu classé ko, boole ko ci réew yi nga xam ne moom la ñuy wax réewu narcotrafiquant yi, te loolu baaxut. Tàggat yaram, tànnee fu ñuy war a bokk ci Coupe du monde 2026, Sénégal tey ci alxames ji bu 19 heures jotee fay bal ak réewum RD Congo. Stade yéen kaay ne mbuqi gaañi am ñetti point rek lañ leen sàkk rek lañ soxla nag, xamul la neen donte Sadio Mané du bokk ci jongante bi ndax fa gaañu, waaye Ismaïla Sarr mi ngi fi. RD Congo nag 50 at a ngi nii ak juróom mësta dóor réewum Sénégal, 11 yoon lañ bal, ñu mbuqi leen ci juróom-ñaari yoon. Libération moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme, directeur de l'internat fañ ko jàpp, teg nañ ko loxo, ndekete moom fa doon viol tëddee ay élèves mineur, xale yu ndaw, wàllu pédophile ak lambaa toog yakkataan ak yëfu saay-saay daal. Ci gàttal, kenn ca xale yu jigéen ya fa nekk xam 17 at, RD fa wax ne suñ directeur bi sëy na ma juróomi yoon, forcé violé ma ñeenti yoon yëpp, bureau la ma yóbbu tëj ma fa, forcé ma ànd ak man. Xam na benn bés sax banaana la jël def ko sama xawra bi. Ndaw lu ñaaw te bon. Léegi na yoon def liggéeyam, teg ko daan yi war.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus, angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus, angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus, angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.